Walfadjri, rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Abdoulaye Bop yàlla mbir na nafio.
Kilifa gi El Hadji Mouhamadou bi tey mexemeen.
Bëri nga ay kayit de.
Waaw.
Yële ca la bokk wala yëpp ñëw na? Yëpp a ngi en place.
Yi moo ci bokkagum, yàlla ci kanam.
Yële ci kanam.
Yàlla ci jiqi bi la.
Ci jiqi bi la.
Jiqi bi ndax bii tënk la.
Bu ñu paree ma posé la question bi ma posé woon sànq rek. Bijou Thiam daaf, mais dañuy pare ma doog la ko posé. Alors mu mel ne nag yegg si nañu ci li gën a fës ci bopp yéen kay ñu xëy ndoo tey ji, bisimilah.
Mangoog yéenekaay bii di Walf Quotidien lañ koy dooree. Xëy na wàllu politique di ñu dégtal modification gi nga xamante moom la waa Pastef bëgg a indi ci code électoral bi ngir fexe ba Ousmane Sonko doon candidat ci élection présidentielle ñu jëm. Opposition bi ne déet, duñ ko seetaan. Waa Gëm Sa Bopp bu Bougane Gueye Dany fëgg nañ ci taabal ji, xam le ne googule dogal ak pexe du mun a jàll te dañ ko yóbbu fu mbaxana doone benn. APR ñoom jot nañ ci àddu ci seen ndaje, xam le ne pexe yi Pastef di nas xam nañ ko te xam nañ ne ci jamono ji la leen yitteel mooy Sonko doon président ci réew mi, rawatina tamit doon candidat ci élection ñu jëm. Waaye nag ci yooyu le dogal ak yooyu le pexe duñ ko mun a seetaan, dañ ko nërmel ca na mu gën a gaawee. Waa APR noonu waxee ci biir yéen kaabi di Walf Quotidien. Walf Quotidien du ñu jàngatal Ousmane Sonko, premier ministre, ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ci chronique ak taxaw seetlu. Ibrahima Anne mi ci amal taxaw seetlu gu yaatu, jàpp ne Bassirou Diomaye Faye njiitu réew mi mu ngeek ay décret, waaye mbooloo mi Ousmane Sonko moo ko amee. Mu ngi ci yéen kaabi di Walf Quotidien. Yéen kaabi di Sud Quotidien xëy waxtaan ak Mamadou Ndoye, def na taxaw seetlu ci tolluwaay réew mi, gis ne réforme institutionnelle yi ñu doon xaar ba fii dafa tàggatémbe, ba tax na ma ngay alerter, xam le ne rupture bu amut nañu xam ne Sénégal fa mu ne woon ba léegi jógu fa. Doon lu sooke mu am jaaxle lool ci ni nguur gi di doxale ci jamono ji ci lu bare bare ci réew mi. Moom Mamadou Ndoye ci biir yéen kaabi di Sud Quotidien. Yéen kaabi di Yor Yor gi xëy duñu dégtal wàllu justice mi ñuy sàkku ci ñu jotoon a loru ci fitnay politique yewoon diggante 2021 jàpp 2024. Nguurug Bassirou Diomaye Faye jëloon ci ay matuwaay, xam le ne saay bu faloo ci boppu réew mi yoon dina leeral dossier yi ni mel. Waaye ba fii nag dossier gi ni mel kenn mënagu ko càmbaragum. Doon lu jaaxal lool ña ca loru. Amal nañu doxum ñaxtu ci Ndakaaru, xam le ne ñi ci seen bakkan loru faatu ci googule fitnay politique jot nañu gindi leen ci li jotoon a xew ci googule dossier ak lii nga xamante ne moo tegu ci ndoddu Macky Sall, ndax lépp a ngi xewoon ci nguurug Macky Sall ga woon, bu ñu sukkandikoo ci Yor Yor bi. Réew mi Quotidien xëy duñu dégtal li nga xamante ne juunoo gi am ci diggante préfet bu Koumpentoum ak ñaar ci ay député Pastef ya fa ne. Yéen kaa bi sampap laaj ndax bëgg a xam ndax député yu Pastef amoon nañu sañ-sañ doog taxaw teeru préfet am déet. Yéen kaa bi nag taxaw ci bu ñu sukkandikoo ci règle protocolaire. Yéen kaa bi ne kii di préfet mooy autorité bi taxawal wala boog bi teewal état ci gox ba, waaye nag daanaka cëram ci wàllu administration mayu ko mu tënk ab député di ko jógloo muy taxaw. Yéen kaa bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Bu ñu sukkandikoo ci Réew mi Quotidien, gis na ni préfet bu Koumpentoum doxalee daanaka dafa mel ni jaay doole la ca wone. Yéen kaa bi di Source A taxaw ca di ñu dégtal ne ñaani bañ na bi ñu doon dégg bi la yoon nag ñaani bañatina. Député yu Pastef Moussa Mbaye ak Awa Sow dañoo bañ ne duñu jóg teeru préfet bu gox ba. Ci ndaje gañ fa doon amal, préfet Safiatou Sofine Safiatou Dieng moom jot na itamit addu ci dogal gi ni mel, jàpp ne cérémonie officielle dafay wone ne cër gu ñu jox état ba tax na kenn waru ko laam-laame ci jamono ji wala boog di ko diingat. Moo ne mun nañoo wutee xalaat ak doxalin, waaye nag état bu jógee taxaw nañ ko jox gëdd ga ca war, sargal ko ci kanamu ñëpp, ndax njàng lay doon ci xale yi ñu xam lan moo ci cëru état. Mu ngi ci yéene kaabi di Source A. Bu ñu sukkandikoo ci préfet Safiatou Joséphine Dieng bu Koumpentoum. Yéene kaabi di Las fala desandi ne den daanaka mbir yi njaw a ngi weddi dese xamben ci diggante gi junoo gi dox ci diggante préfet bu Koumpentoum ak ñaari député yu Pastef. Yéene kaabi ne lu bëree bëri ndekete moo ci laxasu, ndax kenn ca député ya dafa mere lool préfet ba, ndax dafa déjjati yàggut ab atelier gamu amoon ca gox ba, doon lu waral nag mu lank ne du jóg taxaw teeru préfet bu Koumpentoum. Bu ñu sukkandikoo ci Laas, yéen kaabi di Laas di ñu dégtal wàllu immobilier, innovation immobilière Ca diwaanu Thiès, yéen cabinet sargal nañ ci Cheikh Tidiane Dieng di PDG fondateur bu agence immobilière Bëgg Jàmm Service. Yéen cabinet gannaaw liggéeyam gu yaatu ca lañ ko doon jëmmal ci gala des légendes du sport foofee ca diwaanu Thiès. Yéen cabinet jot nañ ko jox raaya mu doon ndaw gu xereñ ci wàllu entrepreneuriat, maanaam jeune entrepreneur ca diwaanu Thiès. Mu ngi ci yéen cabinet di L'As. Yéen cabinet di Le Quotidien ci wàllu BTP mu ngi sukuraat ci jamono ji, ndax ña ca yëngu daanaka ba fii jotaguñu payoor gi nga xamante moom la leen état amel di bor gu diis gan, ba tax na chantier yu bëree bëri taxaw nañu. Fisc bi, maanaam l'impôt bi, gën a dalaat seen kaw. Ay ouvrier ña ca yëngu yëpp, moo xam ingénieur ak architecte ak itamit gardien ak ñeneen ña cay jaay ci wetu chantier yooyu sax amatuñu koom ndax jafe-jafe bi secteur bu BTP di dund. Yéen kaabi di Turbine xëy amal taxaw seetlu ci tolluwaay réew mi, gis ne croissance bi deltu na ginnaaw te moo ne de 2025 ñu ngi woon ci 6,7 %, waaye nag 2026 gi nuyoo si ñu ngi ci 2,5 %. Turbine di ñu dégtal jafe-jafe askanu Sénégal, góorgóorlu yaa ngi dund lu métte métti, añ ak reer ak ndekki jafe leen ci waxtu googe. Pastef ñu ngay football ci diggante gouvernement ak député yi ci seen match bi keroog. Yéen kaa bi wane ne daanaka sóoratuñu jafe-jafe askan wi. Mu ngi ci yéen kaa bi di Turbine. L'Info xëy duñu dégtal nees mun a def ba gën a moderniser, mu gën a méngoog jamono càmm gi. Ñi seen xam-xam wax na ci, wax nañ ci, ay vétérinaire joxe nañ ci seen xalaat nees mun a def ba itamit nag yi ñuy jëlee ca bitim réew yegg seeg moom fii ci Sénégal, naka la ñu mun a def bu mu jur koom gu mag a mag goo xam du yàqal dara càmm gi ci mim réew. Mu ngi ci yéen kaa bi di L'Info. Yéen kaa bi di La Soleil ne ci foire gi ñu jagleel wàllu càmm geek mbéy mi di FIARA, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ma nga woon foofe ca googule ndaje, ne war nañu mun a sukkandiku nag ci lu ñu am ci wàllu mbéy ak càmm ba Sénégal mun cee moom boppam ci fànn yu bare bari. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye moo ni waxee. Yéen kaa bi di Source A ne ziara général bi Tiwaawoon daloo ci week-end gi, ci dimanche gi, doon célèbre yoonu askan wi. Xalif général des Tidianes wax na ci tolluwaay réew mi, xam ne ñëpp war a jaaxle ak li xew ci réewum Sénégal, daal di sakku nag ñu yaraat njaboot gi, xoolaat itamit seen nekkin, seen colin, seen doxalin ak seen waxin. Noone la xalif bi waxee ci ziara général bi. Dikkaat na itamit ñaanal Sénégal ngir réew mi jëm ca kanam. Lu jëm ci mondial 2026, yéen cabinet Pape Thiaw am na sas wu rëy, moom mi tàggat suñu équipe nationale, ndax jox nañ ko ab fileeg 30 fan ci weeru mai war naa fësal nag liste yi nga xamante ne moom la war a yóbbu ca mondial googule. Laaj daal di sampu tànneef gi ndax du jafe ca ñamu yóbbaale ca mondial ca Amérique ak Canada. Doon lu sampu ci xëtu yéen kaay, daañu ci dikkaat incha Allah na mu gën a yaatoo.
Abdoulaye, sànq maa ngi reetaan parce que li nga wax. Xam nga li xew Koumpentoum dafa am ñetti siwaat. Beneen bi mooy weñ baa nga dëngee ca manjaxaan.
Waaw.